Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Kon Baye Baara, nañ ko jox kàddu gi nag ki déglu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل أحمد القديم قوت الزمان، كما جعل سمام أهل الزمان على يده الكريم، وانتقبه وصيره قادما لسيد المرسلين عليه الصلاة والسلام بطلب منه، كما قال رضوان الله عليه: رام رسول الله من إلهي كوني قديمه وعبد الله. وبعد، نؤيكم تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokki taalibe yi fi ne ak yi ñëwoon te dem ak ñi ko nar a dégg ginnaaw bu nu fi jógee, noo ngi leen di siyaare yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan sunu borom mu doole nun ñëpp dund ko ànd ak wér ak jàmm ak xéewal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant nag Serigne Moustapha, waaye nu jaarale ko ci sang bi nga xam ne li ñuy wax al aqrabu awla, muy sëtub Cheikh Ibrahima Fall bi toog. Noo ngi lay siyaare, Serigne Abdou Sakkoor Fall mu Cheikh Mourtala Fall. Xam nga sëriñ ak seex, sëñ ndijaay Ngunda Ñang di jaay sëñ Moodu Aminta Fall daa dikk Daaru Xuddoos, ñëw ci kër sëriñ Cheikh Mbakke, nuyoo ñoom fa fekk fay ko, mu ne leen: "Ana Cheikh Mbakke?" Am ca ko ci am lu ko naqari ni: "Waay, góor gii moo ñàkk a xam, dégg mu na ana Cheikh Mbakke, au lieu que mu ne sëriñ Cheikh Mbakke, xanaa Cheikh Mbakke." Waaye bi sëriñ bi génnee ba nuyoog moom, mu ne ka su taalibe yi dañoo gëm rakkam, am da ci am ñu xamul. Mu ne ko gëm gi am na ci, waaye am na ci ñu xamul nag. Mu ne ko man de dama dikki ne ana Cheikh Mbakke, am ci ko ne daal lu tax mën a Cheikh Mbakke, sëriñ Cheikh Mbakke laa war a wax. Mu ne ko loolu ñàkk xam la, xanaa xamuñu ne seex a gën a kawe sëriñ, sëriñ ñépp a ko bokk. Ku wax la ilaha illallah, bismillahi rahmaani rahim, sëriñ nga. Seex nag day yombul. Kon nag ngi leen di siyaare, muy Cheikh Abdou Sakkoor ak Cheikh Moustapha mi nga xam ne ci moom la mbir mi juddoo ca kàttanu Cheikh Ibrahima Fall ak cofeelam. Waaye Moustapha nag am nay jamono ko ko noon di nga toll ci lii xalaatu ko woon, ndax boo métier la yoroon di liggéey. Waaye boo ko masaa fekk atelier am, mu nangoo yónnee gura ak i tàngal, ngeen bokk toog muy liggéey, am na lu mu la bëgg a jox, mi ngeeg moom. Bu la nee maa ngi ñëw nag, xamal ni daa yorul tey lijjanti ji, waaye du la bàyyeeg loxoy neen. Loola ko Yàlla binde woon. Loolee nag lu ko Yàlla bind ci deretam la, munu ko bàyyi, jàngoro la ci moom. Waaye jàngoro ju baax ci jullit la nag. Jullit boo xam ne foo toll yaa ngi seet loo war a tere doomu aadama, jikko ju baax la, Yàlla na ko Yàlla defal.
Yàlla baaxe ko nag mu tànn Cheikh Ibra dimbali ko ci ak cofeelam. Bëgg al imaanu bil qalbi wa nutqu bil lisaan wal amalu bil jawaarih. Xol mooy gëm, làmmeñay wax, waaye ay cër nag loo gis boroom di ko ca def te bënu koo ba, loolee la gëm. Mooy li dal sëñ Moussa mii ak gëmam Cheikh Ibrahima ak ko bëggam ko fisal na ko te sañ ko bañ, fisal na ko di. Waaye nag boo seetee sama doom ji, Yàlla na ko Yàlla dolli kartan ak sama doom yi ci des, ndax Yàlla baaxee nanu ba gone bu naqaree nettali mbiram, Yàlla dimbale nanu ba amuñu ko ci mbojeen. Moom mii daa wax ñu xami waxam, waaye ñi ci des bu ñu waxul it bu ñu jëfee nga bëgg seen jëf. Kon Yàlla na leen Yàlla gën a dimbali ci barkeb Cheikh Fall, barkeb sëñ Madou Mbodj seen maam. Serigne Touba mii nga xam ne mooy kilifa ak Cheikh Ibrahima Fall, li mu wax nit musu ko wax, nit ku ñu bind ci discours bu gàtt bi ma wax rek. Discours bi dafa wax ne sant naa Yàlla mi def Cheikh Ahmadou Bamba muy womatukaayu waa jamono. Ci lan Yàlla fab nosu bindee fi teg ko ci loxoom mu ngëpp ko te àttan ko. Ba yàgg ñu dem ba naan ko Xaadimu Rasulullah, yow yaay liggéeyaa kono yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Lu tax Xaadimu Rasulullah ji nit ñi kerewuñu ko? Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam ni yonent bi alayhi salaam mu téye loxoom dem ba ca Yàlla, mu ne ko boole ma kii mu liggéeyal ma ci tool bi nga ma jox. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii qadimu wa Abdallah. Yonent bee ma damande mu wutal palaas ci boppam ngir ma man ko liggéeyal. Li lay tax a xam loolu te dik ko ci, xam nga dafa bari ñoo xam ne feek waxul lu ñu bind rek dañ naan xel mee neex, waaye boo waxee lu ñu bind xaar duñ ko waate. Ah, dafa am yent yu nit Yàlla di wut te bu ci nekk caaxaan mayewu ko. Musu leen a dégg mukk lii may bëgg a wax. Góor Yàlla gu ñu ne nee na Yàlla may na ko ko. Yent képp la. Mooy njub, njub, njub xocc. Kenn musta bind ci xalimaam ne Yàlla jox na ma jub, maa ko moom ndax man la ko Yàlla may. Boo ko waxee dañuy seet ba xam ndax yaa ngi jubbante te doo dóore, ndax yaa ngi jubbante te doo wax ba sonn, ndax Yàlla kat lu mu la may man nga caa def lu la neex. Jub rek jub. Kenn musta bind ci xalima ni Yàlla may na mag leeram. Boo ne Yàlla may na mag leeram, fu lëndëm mati te nga xam ko dalaa neex, te koo leeral duutul lëndëm, te fu mu demate man koo leeral. Mosu leen a dégg ku bind ci xalimaam ni man mii la Yàlla gërëm. Ku Yàlla gërëm, koo gërëm, ku mu gërëm ba ila yomal xiyaam, Yàlla day ànd ci ngërëm la. Mosu leen a dégg ku ci bind ci xalimaam ni Yàlla may na ma barke. Ku Yàlla may barke ba nga di ko wax, sa dara dootul jeex. Al barakatu isa daxalat fi shay'in qalilin kasarat. Barke bu tàbbee ci lu néew day mujj bari ba jaaxal borom te lu araam du ca ne. Yent yi mosu leen a dégg genn góor Yàlla gu ne am naa ko, te moo teewoon nit ñee nelaw de. Nit ñi dañuy jàng Alxuraan, di julli, di woor lu dul weeru koor dong, di sàkk asaka, di siyaarente, di moytu tooñ, ku leen te ñu jéggal la, fas yéene wéy jàmm te muñ aw naqar. Bu ñu amee lu ñu demee Màkka dem ca, Tey dimbali ko ñu tane te muñ seenu ñàkk. Loo ko waral? Bëgg benn ci yent yi rek. Waxuma la am ko, waaye kenn mësu koo gént. Sëriñ Tuubaa dem ba ne yent yi taxan góor Yàlla yi mënuñoo nelaw ngir bëgg ci benn, amu ci benn bu ma mas a ittewoo. Ñu ne ko loo bëgg na kon? Mu ne Yàlla mi ko moom laa doon ittewoo man. Bi ma demee ba am Yàlla, am gi ma am Yàlla tax na sama lépp neex, ma toog nag di ko taggal Moustapha. Tagg gi may tagg Moustapha nag la Yàlla yebal ñeent ñooñu ñu fekk ma fa ma ne ni ma yaanu moom. Ponkal mu dara jotul nag bu la ne yaama moom, boo yoree wëlis yërul nga nag fabal ma, jógal dem rek dana ko yenu. Ah, moo la wax ni yaama moom de, te dëgg la ci moom. Uddan wa nuurun wariddan wa baraka fajj ani fi mat i faqaril mudrika. Njub ak leer ak ngërëm ak barke fa ma toogoon di tagg Rasulullah mi ndamal mudrikata maamam, ñeent ñooñu ñu dikk ni ma sunu borom yebal nanu yaanu moom. Li nit ñiy wut nag bu ne kam wut moo koy xam, moo koy jëkk am. Nit ñi dañu koy wut, moom mu jóg di wut Serigne Touba. Mu mel ni nun li ta li sëñ Moustapha def day ndimmal lu rëy ci ko amum xel te rafetle ko. Xel nag ku ko amul amul, waaye day gudd ak a gàtt, di rafet ak a ñaaw. Xel yent képp la: xel mu gudd te rafet, xel mu gudd te ñaaw, xel mu gàtt te rafet, ak xel mu gàtt te ñaaw. Boroom xel mu gudd te rafet moom wàlliyu la, doonte wonewul kiimaa nit wàlliyu la. Boroom xel mu gudd te ñaaw seytaane piir la, doonte gisoo kooki laafet war moytu ko. Boroom xel mu gàtt te rafet lu mu fekke dana jël ca njariñ la, waaye dana mucc ca lor ya. Xel mu gàtt te ñaaw nag mooy ëkk gu wow, du jëriñoo kenn, kenn du ko jëriñoo. Ah, Sëriñ Tuubaa ko bind de. Waaw, mbooloo moo gis ñu dem ba yàgg ci yow am ci seen biir borom xel mu gudd te ñaaw na ca biir. Waaw, parce que xel mu gudd te mu ñaaw dafa mën a théorie nit ba gëm loola lu dul dëgg. Te sa sëñ Abdou Mbow mi dani jàng nañu fi 20 kaamil. 20 kaamil dafa xaj àddina sax. La mu ëmb lañu xamul, moo tax nu di nu man koo def fi ba nu ko ji di xoole. Waaye ni yonent bi gëne ñëpp ni la ko Alxuraan gëne moom Moustapha. Yonent bi ci boppam Alxuraan na ko gën. Te Alxuraan sax du lépp, genn liifuk Alxuraan a gën yonent Yàlla Muhammad. Al arfu waidun min alqurani afdalu min nabiyina al adnaan. Genn liifuk Alxuraan moo gën Moustapha. Ñu jàng fi 20am. Waaye nag am na lu gën Alxuraan. Ah, loolu yombuta mucc. Ñu ne lu gën Alxuraan, mu ne fexe ba bañ a fenta di ko tey. Wa tarkuna al kasiba ya ixwaan afdalu min tilawati alquran. Ki xëy wàcceeb kaamil def na lu rëy, waaye bu fenee benn yoon, ki xëy te fenul ba jant so moo këpp dara fa Yàlla. Waaye nag gaa yi xamuñu ko. Ñi ëpp bara ci nit ñi moom fen la ñuy ndékkee, bala ñoo naan kafe fen, balaa aña jot ñu fen, bu ñuy añ fen ci añukaay bi, bu ñu nëppee bu ñuy ataaya fen, bu tàkkusaanee ñu fen, bala ñoo reer fen, te duñu ko yëg. Ah, duñu ko yëg di, ndax giñ lu dul dëgg kay xam nga ni musiba la. Ah, ab yahud dafa dikk ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga taala dafa wax ci sëriñ bi loolu nag moo tax ma bëgg indi xeetu taw it. Waaw, yonant bi, yahud bi daa dikk ni ko man yàgg naa laa gis, bañu ma la, te bëgg na maa dugg ci diina ji. Yonant bi ne ko boo ko defee def li gën de. Mu ne ko waaye nag say article dafa bari te duma ko man. Ne ko ah, Kon noo ci dugge ci diina ji? Mu ne ko li nga lim ne dañ koy tere te man lépp lay def, nu may def? Mu ne ko ah, xanaa jéem ko ba nag rek. Mu ne ko déedéet, duma ko man, seetal ma woyefalal ma ko. Mu ne ko man digliwu ma ko ba di ko woyefal de, Yàllaa ko santaane. Yàlla yebal Jibril ne rukkundee Moustapha ne ko d'accordal ak moom ci benn, bu ma ne ban benn bàyyi benn rek d'accordal ak moom. Mu ne yoxoot bu kaay mu dikk, mu ne ko mën naa laa teggil benn de, boo ko mënee bañ a def mën ngaa dugg ci diine. Mu ne ko yéen yi ñu bon yëpp ma bàyyi benn. Mu ne ko waaw. Mu ne ko d'accord na, loolu mën naa ko, waaye Moustapha man damay sàcc de, damay naan de, damay tooñ de, mu lu bon lépp mu lim ko ne ko dama koy def de. Mu ne ko waaye fexeel ba bul fen rek, fen daal la ñu ne boo ko mënee ba ñëwal. Mu daal dugg ci lislaam di góorgóorlu ba yàgg mu yem ci or bu beggande, xool xool gisul kenn, mu ne ah kii daal nag bi woo ma coppati ko rek, daal di koy fab du bëgg a seeti fu mu ko jaayee. Dox ba yàgg mu ne tekk daal ne hii Muhammad ni mu yewwoo te daa am ku koy wax xu ma rambaaj ba bu kan la, waaye fii mu ne bu ma ko jaayee ba lekk ko dina ma woo, te bu ma woowee bu ma nee mbaa sàccu fi, bu ma ko nee sàccu ma damay fen, kon naa ko delloo. Ma ngay moytu fen di delloo na ko ndax ne day bañ a fen. Lu muy bëgg a def rek ni yii bu ma ko defee Muhammad dana ko yëg, te bu ko yëgee bu ma laajee bu ma ko nee defuma ko damay fen, te maa ko noon bàyyi naa fen. Foofu la jaar ba bàyyi lépp jub xoj. Foofu gis ko mën a fen lu ñu ko jiiñ mooma. Jàpp leen ni ma leen wax. Ko mën a fen mën naa fen ba naaw cëppeelu fëq maq suuf fab kaa ni ba bañ ci bët yi li la mën naa koo waat daal di jooy, fekk waxul dëgg de. Ah maa la wax lool de. Ah ku ñemee fen rek bu yóbbu nga bokk moytu ko. Kuy fen moom lu mu la wax du dëgg, te lu ñu ko jiiñ mooma. Kon nit day góorgóorlu ba lu muy wax muy dëgg ci moom. Sëriñ Moustapha dafa jël point boo xam ni boo seetee bunt bii may bëgg a wax ci Masalikul Jinaan, moom Yàlla dimbali na ko ci Masalik. Yow li nga doon wax léegi daa am solo trop. Sëriñ Tuubaa dañ ni ci Masalikul Jinaan, xam naa ñu ma ko dàq ngi fi, waaye ba ma ko jàngee yàgg na te manoon naa ko. I'lam waqaana laahu kulla mahlaki wa xaadana turrandi xëyli maslaki. Daa bëgg boo waxee yow nga dégg ba mën a jëriñu dara ne ma wax la nga ne waaw, mu ñaan Yàlla, Yàlla na nga nu fegal xeetu alkande ba bu ñu waxee noonu man koo xam, nga ne amin. Mu ne Yàlla na nu wommat sóob nu ci ëttëb dégg ba bu nu ko déggee man koo jëriñoo. Waxaadana turrandi xëyli maslaki. Ngay déglu na ba xam li mu lay wax lu mu doon. Mu ne la anna iltifaata abidin lil xalqi yahjubu baynahu wa baynal xaqi. Ay waay gars yi na ngeen déglu bu baax li may wax dina leer de. Anna iltifaata abidin lil xalqi yahjubu baynahu wa baynal xaqi. Ana am na luy baare diggante jaam beeg boromam, lu koy baare. Ñu ne lan la? Mu ne iltifaat. Lan mooy iltifaat? Moustapha dana bërit ni man daal ni ma bëgg Cheikh Fall moom rek ak boppam li ak Yàlla. Xel mi ne ko nooy def? Mun ko man daal ginnaaw 300 laa am, dama ci bëgg wut attaaya, woo gaa yi noo attaaya ci màggale ko Cheikh Ibra. Xam nga wax na lu dëgg, wax na lu jub de, mi ngi koy bëgg a def. Waaw dana ah waaw ndax Abdou dina ci ànd, waaye naa xaar ba Abdou ñëw, bu ci àndul ma bàyyi. Iltifaat loolu benn la. Bu luut ko la wéttali. Lépp looy def ci lu baax wut ca ko la wéttali da lay indil pertement. Na nga xuus rekk te Yàlla képp a tax. Benn ngoog baaraas la. Nit lu muy def te Yàlla tax bu mu ci wut wéttal, na ca dëggal te yëgle. Ko ànd ak moom baax na, kuy àndul ak moom baax na. Mu ne benn biit day xañ nit jaamu Yàlla. Wa min uma yaxwa wa saytaanun rajim fal yaxsi kullan min uma fa yastaqim. Bànneex Da nga xam ne ñiy wut xaalis di wut ay kër yu bari ak a gaarey oto, bànneex lañ ci jublu, waaye maa ko moom ca lay yem. Bis boo faatoo moomatoo ko. Bari na kër yu bari yoo xam dañ naan diwa ko moom, diwa moom fee nangam nangam, waaye dara bu faatoo rek jeex na. Ña ko nar a doon ñoo yàkkamti, ñoo gën a gaaw ci soli ko. Borom alal joo fa gis Ndakaaru gi rek fekk naa fi rob boo xam ne bi ñu suulee góor gi ba noppi, doom ji moo si génne ana caabi coffre-fort ba. Ñu ne ko Ablaye ko yor, mu jéggi néew bi dem yoonam. Te ba mu dikkee fekk na Ablaye tonni ko ba te ñaanu lu ñu bàyyam. Ah ah wa min uma yaxwa wa seytaan rajim. Bànneex ak seytaane boo leen moytuwul dana la indil gëlawaali, waaye boo muccee ci ñoom rek jub nga fa yastaqim. Mu mel ne danga ko ni man de Mbàkke dama bëgg na xam ni may def ba mën a jàll. Mu ne la ñaar nga àndal, toppal ci kenn ki te bàyyi kenn gannaaw. Koo gis ku ne am na ñaar ñoo xam ne yéen a ànd de, te kenn du la ci bàyyi, waaye toppal kenn ki te baka ca des, bu ko defee di nga raw. Nga ne ko kan ak kan? Mu ne wa aqala kaj al xaida al hawa wala taxkis fa tahwi xadabal mawla ala. Jiitalal sam xel di ko déglu, lu ma la wax rek noona la. Gis nga xel du fen du wor. Boo gisee nit di bëgg a def lu bon di nëbbutu, mooy dem ba duutul gis kenn, waaye am na ku koy gis nag. Moo tax ab dox moom mu dana kenn gisuma. Ah kay, danga naa gisatuma kenn, waaye ku kenn gisul ku dul Yàlla newul fenn. Am déet, ku kenn gisul newul fenn, Yàlla rek. Ci nit ñi rek fi mu ne gébb gii am na ci koo xam ne lu guddi gi sori sori, ku fi fanaane lu jubul Yàlla won na ko ko, waaye du ko sañ a wax, du ko sañ a wax, du ko nang, du ko mën a wone. Moo tax coow lay indi, waaye doo ko gëm yow. Déedéet. Boo xëyee ni man de am na lu diw doon def, am na ko doon def nangam bii, ki ko doon def di la dégg day du mooy ci poto rek naan day ñaawam xel rek de, waaye ba nga ko tuddee xam na ni am na ci loo ci xam. Sëriñ bi nag ni fabal sam xel teg ci sa kanam. Gis nga boo jekkee ba yàgg xel ni la soxna sëla ci ginnaaw baas ba, may jox ko 100, boo ko ko joxul bu ëllëgee di nga réer li 10,000. Xel wax na lu leer. Loola xel digal rek dëgg la ci yow, dana la jariñ. Waaye loola bànneex digal da lay lor, ndax bànneex da lay dencloo di la nayloo. Moo tax mu ne la wa aqala kaj al xaida al hawa wala taxkis fa tax fii xadabal muul ala. Ni la nag ab jullit nii lay mel. Fal muminu lasi ila mawlaau yakunu sa inqaadi la awaahu. Ki gëm Yàlla dëgg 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 day wommatu ci xelam te sànni bànneexam ca gannaaw. Kenn koy bëgg a def lu bon te xel bañul amul. Bakkan la munta ñàkk rek, waaye lu bon ku ko bëgg a def xel bañ na. La la tax di nëbbutoo tax nga xam ne xel bañ na. Ah, la la tax di nëbbutu moo tax nga xam ne xel bañ na. Ah, boo jekkee ba yàgg am na waxtoo boo waaxoo dugg sëm neeg sa soxna fekk la fa, ku ko mën a gis dañu naa soxna ma fi dugg, duñ ci ñaaw njort ci dara de. Waaye cey bu fa keneen duggee koo yiliful, ñu ko basaate rek naa moom de moom fa duggee la fa diw dugg. Yàlla boo bunt bi nag àddina tukki. Boo ubbi bunt bi àddina tukki, day naa sotti na. Ah, boo gisee yonent bi alayhi salaam ni al ilmu kullu shay'in afdalu min jahliha. Lu mu doon nga gëstu ko ba xam ko moo gën nga réere ko. Waaye nag kuy bañ tuuma doo gëstu. Man daxala madaaxilu suu itu imma, ku dugg fu ñuy defalu ñaaw ñu tuumaal la. Waaw, ku dugg fu ñuy defalu ñaaw ñu tuumaal la. Gisoo dagan na nga dem baar ba, dagan na yow jullit bi nga dem ca baar ba jënd sa bitor liminaat teg, toog di xool gaa yi naan. Bu ñu xeelee sàngar nga xeele sa boisson naan, toog ab diir nga jóg dem.
Waaye boo génnee ci bar bi, ku mel ni man gis la nga fakastalu daanu. Maa yore saaw làmmiñ rek. Sa waaye dina nañu baax na, waaye saa bët ma may de man. Daal di mën a waat nag, sama bët bi moo ma ko may, ma ne la ca baar ba la jóge munta dox. Te fekk daanoo kat aw dojale fil kepp. Ñoom ñett dañoo jóg di tukki. Yàlla dajal leen ci genn kër nag. Ñu dalal leen ci benn néeg. Ku ñu ci tegal la mat laa. Kii wàllu yu kamaal la. Ki ci des aalim kullu fannin la. Ki ci des borom ngërëmal Yàlla la. Waaye ferul iji. Tax nga xam ne Yàlla moo man. Borom ngërëmal Yàlla li ak liif xàmmiwu ko ko waaw. Ñu bokk benn néeg ba ñu reer ba def seen julli seeni waxtu, def seeni lawraat. Borom ngërëmal Yàlla li daal di yéeg ca lal ba moom tëdd. Yàlla andil ko nag xaren yoo xam ni xaje ci dëkk bi yëpp a ngi bow. Ndax xaritam xaranam yi. Xar xar. Wàllu yu kamaal wi day gëmm ak a jóg. Xaalim ji dafa bëgg na fanaani nafila moom. Waaye borom ngërëmal Yàlla la xararam yi ëpp na de. Dëkk bépp a ngi koy dégg. Ba yàgg wàllu wi bu jógee di jo rek tuuti daal tëddaat. Ba yàgg xanaa Yàlla won ko lu ko ree jàppe muy tex texe rek. Aalim jii di naafila nag jekk ba ak mu sëlmal dikk sukk ci kanamam ne ko, "Ah, sëñ bi kat guddi gi daa sori te noonu ñett a fi ne. Te xam naa ne yow doonoo koy tooñ. Am na looy ree. Te kii nelawit xawma xaranam yi moom ngay ree wala sama julli gi awul yoon wala déet. Nun ñett noo fi ne nag, damaa bëgg nga laabiré ma. Bu fekkee julli gi dafa awul yoon nga wax ma ko. Bu fekkee kii nag xaranam yi xumb na lool, xaj yëpp a ngi bow. Bu fekkee moo tax ngay ree nag, ma yee ko nag rek." Mu ne ko ëpp naa yee de, boo ko yee musiba am de. Ah, kon nag du ma ko yee. Mu ne ko yow si julli gaaw noo yoon de, ndax xam nga xam-xam te ni nga koy defee ni la. Mu ne ko ree ji laa bëgg nga wax ma koy ree. Mu ne ko waaye yow sa xam-xam bari bi ni nga baree ab téere yëpp nga jàng ko te ki fiy ñëw gisoo ko. Mu ne ko ki fiy ñëw kan la? Mu ne ko Iblis bi ngay dégg mi ngi ñëw ci néeg bi dem rek. Mu ne ko ah, loolu nag de man boo bokkagul ci lu ma man. Mu ne ko mooy moo fi ñëw moom lay moom moo tax ree jàpp ma. Mu ne ko bu ñëwee lu muy wut si? Mu ne ko day def boo ko waxee jàpp ci say wóom mu xàcc ngàppam si bëgg la koo gor. Waaye bu waa ji ne xoreet xaranam yi moo koy dóori bol de mu daw ba géej nekk fay appaat. Bu dikkaatee di wogo so di yootaat. Bu ko defee bu nee waa ji ne xoreet rek mu mel ne ngàdd da koo dalate mu déparaat. Xelum yu bari yii te feeg waa ji xaran du la dóor, loolu tax ree jàpp ma. Ñu ne nag kon waaye xanaa wax dëgg Yàlla bu fekkee xam-xam ngay wut, ki am ngërëmal Yàlla du sa morom. Ngërëmal Yàlla ëpp solo lépp. Moo tax Sëriñ Musaa Ka ne koo xam ne xar baaxay mbiram, jant bu fenk ak biram. Koo xam ne baax dong ngay mbiram, ci menn mbir lay mën a wéy. Defe naa sëñ Bay Jaxate sax dégg nga loolu. Koo xam ne xar baaxay mbiram, jant bu fenk ak biram. Koo xam ne baax dong ngay mbiram, ci menn mbir lay mën a wéy. Jàng, julli, woor, asaka, dem Màkka, saraxe, dox ak bokk ak baax la. Waaye taxut a ñaan mu nangu. Xar baax mooy fekk sàmm bëy nga soppi ko seex mu yilif ay kàng te kenn du laaj masala. Te bu teflee gaa yi raayoo ne sama aajo faj na, Yàlla faj ko. Parce que loolu mooy xar baax. Boo dikkul kër Cheikh Rafal doo ko gaaw a gis. Am déet? Waaw.
Cheikh Rafal, addiya Cheikh Rafal, na ku nekk jóg. Bismillah.
Waaw, jërëjëf.
Jóg leen, bismillah. Kenn ku nekk loo man, waxuma loo am nag, waaye loo man rek dafa ko addiya Cheikh Rafal.
Koo xam ni xar baaxay mbiram, jant bu fenk ki biram. Koo xam ni baax dong ngay mbiram, ci menn mbir lay mën a wéy. Looloo tax mën a jàng bu mu tax nga yàpp ku jàngul. Mën a jàng bu mu tax nga yàpp ku jàngul. Wa man yuutal hikmata faqad uutiya xayran kasiran. Lu leer la. Hikma Borom da koy xam te kenn du xam fu mu jaar ba xam ko. Du wax nañu ne Serigne Touba bi Maam Mor Anta Sali di jàngale dafa am fànn gu mu doon jàngale. Bi muy jàngale loola mu ne Ahmadou yow bu ëllëgee da ngay ñëw ma àggaleel la li des ci téere bi. Sëriñ bi dem ca suba sa ñépp daje di jàng si, Sëriñ Tuubaa mujje ñëw. Ñu toog ba yàgg mu dikk mu ne ko Amadou de moo ne yow booba tey yow lan doon xaar ndax bëggunoo jàng bàyyi la. Li mu koy bëgg a jàng lay bëgg a kii maana ci bëgg a feeñ. Amadou booba tey ñu ngi lay xaar ndax dañuy bañ ñi jàng bàyyi la, dama la bëgg a àggaleel téere bi. Mu ne ko noo ngi jégalu kat waaye téere bi sunu borom dañu ko àggaleel. Téere bi sunu borom àggaleel nañu ko biig ba xam nañu ko. Maamoor nag ne ko leeralal ma ko, ginnaaw sa borom xamal na la ko, leeralal ma ko. Mu di ko leeral, Maamoor far sukk ci suuf di jàngaat ci Sëriñ Touba ngir téere bii sëñ Bàmba yàlla jàngal ko ko. Moo tax Sëriñ Touba ni ilmi ilmun laa tura fil kutubi bal jaani mi man xamaani baktubu. Waaw.
Sëñ Bay Jaxate dane ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba.
Dëgg la. Sëñ Xaas Mbàkke kay moom ma ko wax ci ngee ngi dem. Sëñ Xaas Mbàkke, sëñ Xaas Mbàkke, yàlla na ko yàlla dolli leer. Maa fa dem mu ne ma sëñ Baara, ma ne ko Faal, man ma wax góor bul xeeb li nga xam de, nay dëgg rek. Nga waaw Mbàkke. Mu ne ma sëñ Baara, ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma ku Sëriñ Tuubaa jurul jàngalu la, man Xaas mi maa la raw. Sëñ Xaas Mbàkke ma ko wax. Ku Sëriñ Tuubaa jurul jàngalu la, man Xaas Mbàkke maa la raw. Ah waaw, moom day dëgg-dëgg moom ta mortala daal xam naa yaa doy war. Dane naa ñaan ñaanuk sëñ Fallu. Ah ñaanuk sëñ Fallu na li tax ñu taamu ko, ñépp a ko taamu, waaye daa am ku dikk di ko diis fosam wu réer. Da koy seet ab xaritam ne ko yow de doo murit waaye nan dem ci sëñ Fallu bu la ci ñaanalee mu feeñ de. Ñu dikk mu ne ko sama xarit bii de moo la soxla woon. Mu ne ko lomu? Mu ne ko man de ñaari weer a ngi sama fos daa réer, ma bëgg nga ñaanal ma ci mu feeñ. Ñu wax ni ko waaw, waaye boo demee na nga nàndulu. Ma jooju wax nu mu nuru, boo demee na nga nàndulu. Mu ne ko bas xarit bi ne ko sëñ bi kat déggu li ma wax, man néew ma ko biir bu miti, néew ma ko damaa seere, dama ko ne sama fos réer te moom nàndal la ma digal. Mu ne ko ma de bu doon man damay dem nàndul rek. Mu ne ko dee sëñ bi waxal ma ko rek moom leer. Mu ne ko sëñ bi de moom nee na daal aw fasama réer, daa bëgg nga ñaanal ko mu feeñ. Mu ne ko waaye na nàndul rek, bu demee na nàndulu. Ah waa ji ne xam naa kon dama am jàngoro ju ma yëgul. Daa dem ba jant bi so mu daal di defar ay jafaatam naan. Dem ba gudd gi sore nag, biir bi tàmbalee gurururi. Mu ne ñokket génn nag dem ca selaan sa. Selaan sa nag mbedd fi ne. Naka la dem ba ca selaan sa, bi mu laataa àgg suuf mu dégg yaari gaay di wax. Kenn kenn sooy fos woowe ma yore woon ci dëkk bii la ko sàcce woon. Waa ji kat biir bi dawatul, takk na tubéy ji ne teg. Mu ne ko ah foo ko jaayee? Mu ne ko dëkk sàngam laa ko jaay, bàyyi diw laa ko jaay. Waa ji biir bi arrêté, daal di daw dem ca kër ga. Biir bu dawatul di. Naka la dem rek xëy daal di wax morom mi ne ko daal naanal gi ma sëñ Fall doon wax kat am na ko ni fos bi fii la ko sàcce te dëkk sàngam la ko jaay te bàyyi diw la ko jaay. Nan dem ba ñu demee mu fekk fos waa ak bàyyi diw. Waaw, ñaanal ma ak nàndalul lu ñu jote. Ah kon dalay won ni la borom ciru bi yàlla Li muy faje sa aajo du bokk ak loo war a xam. Ñaanal ma ak demal nàndalu luñ jote. Ah, jotewuñ dara. Waaye boo amulum xel, amoo ak dal, boo dikkee ni sëñ Moustapha Diop kat man damay tukki, damaa bëgg a dem Ndar, mu ne la yemal ngaay, nga ne waaye sëñ bi daal dëgg-dëgg nag moom dafa man bu jën tam naa yemal ngaay, te fekk ne li ngay wut ngaay nga koy mën a amee, waaye doo ko amee Ndar. Boo fittee ba dem Ndar it di nga del si ngaay rek, mbaa doo ko am. Noonu la mel mbirum sëñ Fallu mel. Auzu billahi, képp koo xam ne yaa ngi fi nag del wax amin, ndax kat ñaanit amin da koy tax a nangu. Ndax bi soxna si dikkee ak doomam ni sëñ Fallu sama doom jii de am na 8 at kër borom këram, waaye yàlla dogalugul moo won lor. Yàlla ni ko waaw, yàlla mi koy joxe de man nag koo jox, tàllal leen. Ñu tàllal mu ñaan ba noppi daal li mën ngeen dem. Ñu dem weer wi dee, ndey ji jël weer moom, ndey ji doon laaxat doomam moom moo jël weer nag. Mu ne mooma ndax may waaro waaye man mi nga xam damaa defoon caatlu naa, man naa tàmbali fee occee ko gayal, ah ne li jaaxal na ma, man de ki ma doon ñaanlul moom dara jotu ko, man de li jaaxal na ma. Sëñ Fall daa xam li ma wax. Nekk ci yooyu rek ba yàlla may ko doom, mu fab doom ji yor ko ànd ak doom ji mag ji. Dikk ci sëñ Fallu ne ko doom jii de maa ko jur man mi ndeyi kii, waaye bi ma fi ñëwee ne kii laa doon sàkkul doom te man la ñaan gi topp. Ah, loolu doy na waar. Waaw, bi may ñaan looy wax? Mu ne ko man de Mbàkke amin laa wax. Mu ne moom mii nag lu mu wax? Mu ne ko waxuma dara de. Mu ne ko yaa moo tax amoo dara. Bu ñu la nee am te ne woo indi, ñu jox ko ne indi rek, am indi rek. Amin mook indi ñoo tolloo. Waaw, jërëjëf. Andi am andi rek. Sëñ Fallu dara musta dellu gannaaw, lu mu wax mu am, yàllaa ko dogalan. Noonu na maay Sëriñ Tuubaa bu mu gisul gis doomam. Waaw. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Yàlla bu wërsëg wi nekkee ci kaw ne ko cëng fi suuf, ne leen amin. Bu nekk ci biir suuf si nekk polet mu génn, bu génnee te sore nekk ñu deet mu jige, bu jigee te jafe dara du ko jar na yomb, bu yombee te tuuti day gaaw a jeex na ne gàññ, bu ne gàññ na barkeel, bu barkeelee nanu la ci jaamu, bu nu la jaamoo nangul jaamu gi, nan fi yàggit ginnaaw dee munta ñàkk, xaaf xafaañ xàpp dëkk daq xaar xadde, nan fi ne ba mu soom te bu nu la tooñ mukk, mbaa bu nu la tooñee tànnal ba mu set ne ko wuruf ko kenn dul gisee, bu nuy faatee gammay nelaw bu kenn sukkuraat, bu sukkuraat yàgg saalit dugg te bu nu saalit te fàtte la ko la fàtte yàqu, gammay nelaw seetlu ngi ndànk jàpp Sëriñ Tuubaa mu boole nag Cheikh Ibra da xus àjjana barkab sëñ Fallu.
Kon rek ñu jox kàddu gu Serigne Moussa, ñu bokk ko déglu mu joyal ci ay kàddu. Bu noppee rek ñu jox Serigne Abdou Sakor mu ñaan, ñu dem na ca kër ga waajewaat ba déwén, yàlla nañ ko fekkee ci barke Cheikh Abdou Sakor. Bisimilah Serigne Moussa.
Lu ñu tëllale waaye dañ foog ñu def ko ndax bis bi. Auzu billahi min seytaan rajim. Bi asmillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Rahmani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Jàmm. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, asalaamaaleykum yéen mag yi, mbokkum taalibe yi. Ñoo ngi ciy jiital ku baax ki Cheikh Muntaxa Basir, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Jiital ci sëñ Amdi Xadi Fall, mu gën fee yàgg ak nun te wér. Bi may dem di laaxan bis bi, dama dem fekk mu teg ñetti leeram ci bunt bi. Kii mooy bind xaalis bi, kii mooy konte xaalis bi, kii moo koy denc.
Na wax ko maag Abdou mi ñu ànd. Abdou leen miin lool nag. Abdou jotal leen sama digg ñoom li ma tax a jóg, dëkk bi ma jóge. Moom daan koy tontu ni ko ki fi nekk day dani magam ñi fi fekkoon te wàcc liggéey noppalu ji lañ daan nangu, lu ma ko bañ dama koy nangu. Ku fi ñëw dama ci ñaan mu yokk, waaye du ma ci wax leneen lu may yàlla na yàgg te wér te dëggu. Ku ko mënewul dëggu ga nag, ma lay ñaan nga indi ko fii li nga war a defee loolu, mu boole ko li ma yor defal na ko la gën loola. Waaye ku ko def na nga ko daan defe ñu koy nangu nag, noonee ñu ko daan nangoo laa koy nangoo moom. Ma ne alhamdulilah, Abdou ñi de soññee nañ. Ndax ku baax ki ba ma ko waxee ka Faal, man de sama dama ñëw gébb Faal dafa taxawal bisu maam Cheikh, sëñ Cheikh Jëmb Faal, ñu jaay Abdou mi sëñ tawa. Ba mu fa demee ni ko Moussa moomee kat nga xam ni li muy tàggoo si fii dana yàgg dina neex, dana yàgg dina neex. Jox ko saafara bii ne ko na ko wis ca kër ga. Dama daan gane Ndakaaru sama kër, ñetti ngane def na ma ko, ma nga ba sàq di ma dégg, yoo xam ni nekkagul xalifa boobu. Fekk naa ko xel koom ay yoon jóge Ndakaaru ngi jëmmi Seera Faal. Yoon ba ma ko njëkkee fekk xel koom, sëñ Ndaam Taala mi laa dalal ñu fi jóge léegi. Kim àndal boobu juddoogul, magam a juddu. Kim àndal ñëw fii boobu juddoogul, magam moo juddoo woon, nekkub liir. Mu ne ma ne ko damay dem sëñ Cheikh Jëmb te ñëwaat. Ba ma demee yóbbu basan gu mag ak quelques ay mburu ci saako. Moori seen ma rek daw ak daw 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 dab si ma 10 kilomètre ak ñaar ak fa dal Jóob sëñ daam nekk, dama ko dox. Waaye bi ma séenee dafa ñëw jàpp ma di ma wëndeel. Ah, fii kat ku ma fekk xam naa ne wala rek nga te daan bokk li nga yore. Moo ma nga ba sàq di dégg moo wax loolu. Daal di lal basan gi, fekk laytaay manqué fa lool. Ah, daal di bokk toog, mu ne ma oto bi moom ci ngay dugg fa ñuy ruuje ji 10 kilomètre la ak benn, mënoo koo doxaat, baal ba ñuy dem nu ànd ba àgg foofu, duggal ci oto bi. Faal bàyyi ma dox rek, ma déedéet doo dox. Kon Baye Fall yàgg na ma siq ak ñoom ci tool Cheikh Ibra bi. Ku baax kii di sëñ Baara, ba ñuy wëlërente Ndakaaru 86 la, booba ma nga caaro yi moom, ma doon nit ku sell, ma di ko roy, yàgg ko roy lool. Mu nekk ak ñaari soxnaam. Fan yi bi ma ko yendulee maag sëñ Cheikh ñoom, ma ne sëñ Baara ñi ñoo ñaar dañoo ko màggat léegi. Man ma ñoo ñaar dee, waaye ñu baax a ngi noonu. Soxnaam yooyu gore, te li muy wax ci yéen ñii, li mu doon leen digal, soxna yooyu loolu lañ def, solidarité, nekk benn. Xam nga jigéen fonk sëriñam day yokk ak moom, day yokk yiw ci doomam. Bokk sëriñam day noppal boroom këram. Moom seedeel naa ko loolu ci soxnaam moom, ndax 86 rek yàgg na, lépp jàmm ba tey. Keroog ba ma demee ñoo togg, ma ne ñelang laa bëgg, ñelang. Ak sëñ Cheikh mi nag ñu togg, ñu futteeku, ñoo togg ñelang gi, te xam naa ne dañ koo jéem, mënuñu ko. Kon Mbodj, yàlla na nga yàgg suñ kanam. Jàmm ji ñu yàlla boole, yàlla na ko seebe ful, boole ko mbaa mbojeen gépp ak mboolem jullit ngir jëm Cheikh Ibra. Ndax yéen seen maam kat moo njëkk a jox Cheikh Ibra oto. Maa ngi dégg mag ñi taalibe yi naan moom kat daa wax ni daa mënub ëllëg doo ko ñëw ci mbaar mi. Sëñ Madou Mbodj daa mënub ëllëg doo ko ñëw ci mbaar mi. Kon yéen yéenay won doxinu Baay Faal, yéen ñu koy jàngal yéen. Seen maam moo bay tool ba mu ñor, mu jënd ci oto jox ko Cheikh Ibra, moo ko njëkk a def. Kon loolu lu ko defee da ngay roy ci moom.
Mun Yàlla na taxawaay bi yàgg. Sëñ Talla, bëgg nañ lool, gis nañ wax ji sell na, ku ko déglu da nga jëriñu. Di tuub nag métti métti bi, ndax sëñ Cheikh Mbodj mi ak sëñ Ndiaga Gueye mi ci ndogu lañ jóge. Xam nga magum 70 at mu jóge ci ndogu, yandu ci yogu ba ngoon nga takk ñëw fii ci Gébb Faal gi. Loolu kuñ ko defal amutoo payam moom, te du benn daaw ba ren ngeen di ko def. Yàlla Cheikh Ibra taxaw leen, Yàlla Cheikh Ibra faj aajo yi, yéen Cheikh Ibra ful lépp nag mën na ko nag, ndax mbooy ak aajo nag ku am kay dara taw la. Damay wax xale yi leen Cheikh Ibra kat moom gën a am ak mbooy la yor, nañ yaatal, ñëpp lay teral, ñëpp lay tàbbal àjjana. Maa ngi dégg ñu mel ni sëñ Talla ne Cheikh Ibra nee na waxuma la faalaay faam sax da koy dugal àjjana, faam sax dinaa ko dugal àjjana. Kon war na noo xam ne Cheikh Ibra lu mu dig mën na lu fukkam, benn bu mu dig mën na fukkam moom. Waaw, ndaxte moo borom Tuubaa du woon fii ñoom ñaar, fële la woon. Ah, yéen ñi xam lool te di ko waxtaane, li leen wax may dégg bari na. Moo ko Cheikh Ibra di fële la woon. Ah, te defe ni boo ko xoolee xam ne defe ni doomu aadama, xam ne defe ni kuñ yabal la. Yàlla na Yàlla tas seen barke. Di nuyu waa dëkk bi, di leen massawu coono yi. Fan yëpp ñu ngi ci kër gi di ko bale ak a buub. Këru sàmm boo xam ne daanaka day sàmm ak a bay, day takk. Soo ko bëggee tame bu ko xaw ngeen ne dee. Yàlla na Cheikh Ibra fay, Yàlla na Cheikh Ibra wàcce ko ci seeni doom ñu man dara, man dara bu baax. Li ñuy wax nii dëkk bi moom la Cheikh Ibra njëkk a sanc. Xam naa ni dëgg la nag, ndaxte Cheikh Ibra def na fi dara moom. Waaw, dëkk bii Cheikh Ibra def na fi dara de. Xam naa ne ku xam tuuti rek boo fi dee cëpp fanaan fi génn guddi, ndax mi dëkk bi dara nga fi moom. Waxuma ko pour dara nag, moo xam ngir mu Yàlla rek nag. Waaw, ndaxte nit du wax mën a mukk, na wax rek ngir jëm Yàlla. Cant gi defuñu ko ngir puukaréew, defuñu ko ngir wut alal, dañ ko def ngir bëgg Cheikh Ibra. Ndaxte liñ ko def ci am ci bor bari na. Daaw ren laa ci amul bor, daaw ren laa ci amul bor, waaye ji des yëpp juróom-ñetti at la de, yëpp daa ci am bor, 300 000, 200 000. Bu ca amee 3 fan wala semaine dinaa ko fay moom, ndax Cheikh Ibra mooy yabal ko fay, mooy yabal loo xam ne dama koy fay saa si moom. Tàmbaliwaat jëm déwén, su ma toogaatee ab diir jëndaat nag yi sànniwaat ci gétt gi. Nag yi ñoo xam gépp fa lañ nekk, ñoom xam nañ nag yi fii lañ nawet nag yi ba sëbbee laa ko indi woon, ñu nekk fi ngi lan yéene Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ko sàmm juróom-ñaar lañu woon de, waaye ñett yi Cheikh Ibra sàmm na ko, yëpp dem na ci yitte Sëñ Tuubaa yi, ba mu des ñett yi Cheikh Ibra ma ni si doon jox Cheikh Ibra, dara laalu ko. Kon ñu xam ni yéene baax na, li Sëñ Baara ne pas-pas dafa baax, pas-pas baax na, waaw, pas-pas baax na, ndax soo am pas-pas suñu borom lay jàppale ci loolu. May jéggulu nag yàggaay bi, di jéggulu waa dëkk bi, di wax ni magi dëkk bi maa ngi jéggulu bu baax. Suñu borom naa bindee ñàkk a génn sama cat la moom. Penc mii du ngeen ma ci gis benn yoon te la ma war la moom. Yàlla ma bind loolu nag. Ba may nekk sow jant kii di wax nii, ba may nekk Dakar, su ma wàccee du ma génn ci ba may xëy laay génnaat. Dimanche du ma génn moom. Yaakaar naa ne soo waree toog wax ñeenti mbir nangam, nga sikkar tuuti wala nga def nangam, loolu laa koy wecc ko, du leen de, du nelaw ak jóg. Su ma gëmantoon ak nelaw lay def moom, waaye su may noppee nelaw maa ngi ci leneen ba may xëy. Laaxan naa ko nag Yàlla, ndax moom ati raqim ñoo ne fii, loo wax dañ ko wax sa bàmmeel. Waxuñu ko pour dara, dañ ko wax rek pour ngeen bañ maa mere ci loolu, ndax war naa fay ñëw di toog ci yéen di waxtaan, mais Yàlla bindiwuma loolu moom. Dama koy bëgg ni sama xol taalaa ngi nii, du saa bay gon day jaar kër ga, yaa maa ngi jëm ca penc ma ne waa nuyu ma leen, ah léeg-léeg ma lu fa manqué nangam, ah jëm ca dara ngir jëm Yàlla. Kon xam nga kon contrôle ma leen ci loolu, daa ko mun rek man.
Kon yàlla na Yàlla boole ñu taxaw li ñu fi taxawal nii, yàlla na Yàlla boole yool bi. Sama rakk yii ñaari fan ba ñett ñu ngi taxawu mbir mi ak samay wëlëre ñoo xam ni démb la ñu woon ma ak ñoom, ñoo bokk dëkk Mbàkke. Bu ma tudd tur yi damay juum, wante ñoo ko taxawu, ñoo ànd dem duggi def lépp, taxawu ko fii, taxawu ko ci cin li ba léegi teguñ la xasaay gi. Kon yàlla na Yàlla fay li ci doon tawféex, yàlla na ko Yàlla boole ñu ñëpp, ndaxte Yàlla soxorul moom, Yàlla moom soxorul. Loo yéene sa bopp yéene ko ñëpp, loo yéene sa bopp yéene ko ñëpp. Sëñ Seex mii nga xam ni di sama wëllëre ak yow mii nga xam ni sunu baay nga nekk suñu wëllëre, ah sëñ Njaga mi noonu, sëñ Njaga démb bokk démb lañ mooy woo, ah man de sëñ saa xam nu ñuy def, ban heure la ñu war a ñëw, ah di xalaat nu ñu mën a ngeen mën a daggee ndog yi ñëw fi. Xam nga loolu réer ci man la, ndax liggéey xoola dëkk bi am na ñoo xam ne ndogo yi lañ nekk, merewuma leen, xam naa ci tool sëñ Cheikh Fall lañ ne, ndax sa loolu de war ne li ma ko ban sëñ Bada waxoon daaw ni moom sëñ Moussa kat da nga war a ko puus mu jàll, da nga war a bàyyi ba kori 15 fan. Kon Baye Fall dana fees fi dal, ñëpp la bëgg, Baye Fall yëpp la bëgg. Wax na dëgg, Baye Fall yëpp la bëgg. Kii baayam sëñ Mourtala bu Sakkoor la, wala ñu ngi walante woon Ndakaaru usine bentali, fa la amoon soxna. Su Musaa ñëw yëglu ma lépp noo koy ànd ba mu ñibbiwaat ko këllëg dem la kon, te loolu yàgg na. Loolu lay suuxat su ma eggee këram nii lu ne lay def moom bàyyam. Ana boo xam damaa ñëw sax gàtt la rey moom gàtt sëñ Mourtala sëñ Sakkoor. Kon su yónnee kii man ne teew na fi, man teew na fi. Xel kaw ñu rem ji ko sëñ ki saba sant, musuma sant dara moom. Dama ren di sëñ Moussa xam naa mitti lool, waaye nag dong yi ñëw dem sama sa oto ak dong yi ñu dem mbàcc ma njëriñ ma. Ma ne ko dee ko wax man daal sëñ Tuubaa la fi neel sëy ba yaa yebal dong yi ñu dem. Ah àdduna li ci nekk yëgante, yëg-yëg a tax mu yónni kii, waaye koo yëgul it du la mere de, waaye am na fu mu yem moom it nag, ndax noo bokk tool Seydou bi, kenn ku ne ci tool ba nga ne, maa ngi nekk Mbàkke Kajoor, maa ngi nekk fii, ci yëpp bëggum benn boy ci. Kon yàlla na Yàlla taxawuñu, faj suñuy aajo, defal ñu nawetu jàmm. Daaw damaa doon ñaan courant, sëñ Abdou Mbow ni ma ak nawet, dama ne du ma ñaan nawet ren, courant lay ñaan. Sëñ Abdou boole ci nawet, boole naa ci nawet, waaye courant bi eggul de, ñëw na ba dëkk bi waaye branché wuñ ko nag, ñu am xaaju nawet. Kon yàlla nañu am nawet ren te na courant bi àgg. Barke Cheikh Fall, barke bis bi, te ñëpp seen aajo faju, barke bi laa ilaaha illallaah.
Ci njiital sëñ Amar Diop.
Nee na ci njiital sëñ Amar Diop.
Sant nañ sëñ Moustapha bu baax a baax.
Nee na moom mii sant nañ sëñ Moustapha bu baax.
Ndax doon na kilifa gu mat kilifa.
Ndax nee na doon na kilifa gu mat kilifa.
Lépp loo xam ne ni loolu la Yàlla gërëm.
Nee na lépp loo xam ni Yàlla gërëm na ko.
Ca loola la taxaw.
Nee na ci loolu yi nga taxaw.
Ci loolu la ni jaarale.
Te nee naat ci loolu nga leen di jaarale.
Ku nu yokk jom la.
Nee na ku leen yokk jom nga.
Ku nu yokk fit la.
Ku leen yokk fit nga.
Ku nu yokk ngor la.
Ku leen yàq ngor nga.
Ndax mosuñu koo gis ci dara.
Nee na ndax mosuñu laa gis ci dara.
Loo xam ne maanaam ak bokk da koy bañ.
Nee na loo xam ne ak bokk da koy bañ.
Mosuñu koo gis ci dara itam.
Nee na mosuñu laa gis ci dara.
Loo xam ne lislaam da koy bañ.
Nee na loo xam ne lislaam da koy bañ.
Mosuñu koo gis ci dara itam.
Nee na mosuñu laa gis ci daraatam.
Loo xam ne ak taalibe da koy bañ.
Loo xam ne ak taalibe da koy bañ.
Kon sant nañ ko bu baax a baax.
Nee na kon sant nañ la bu baax.
Cant gi nag Yàlla rek lañ koy
Nee na cant gi nag Yàlla rek lañ koy seere.
Yonent bi.
Ak yonent bi.
Ak Serigne Touba.
Ak Serigne Touba.
Nanu ko ñëpp ñaanal.
Nee na nañu ko ñëpp ñaanalal.
Mu yàgg fi te wér.
Mu yàgg fi te wér.
Mu yàgg noo jiite.
Mu yàgg leen a jiite.
Ñu topp ci ndigalam.
Ñu topp ci ndigalam.
Bañ a réeroo moom ci dara.
Te bañ a réeroog yow ci dara.
Ñoo ngi koy seereel ne.
Nee na ñoo ngi lay seereel ni.
Ndigalam lañuy diglu ëllëg.
Te ndigal la ñuy déglu ëllëg.
Suñu yéene mooy ndigalam.
Te sa fas ñu yéene mooy sa ndigal faaw.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon kat moom noonu la ko bëggoon a waxee. Man mu ne moo ko noonu, jërëjëf.
Amin. Barke Maam Cheikh Fall, barke Cheikh Abdou Chakour.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.